يا هلال أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أخلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ انظري لنا بهذا المعذر ولتعتفي بنظرة تأتي لنا بظفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tey ñu ngi war a commencé wa bassiri alladina amanu wa amilu salihat anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhaar kullu ma ruziqu minha min athamaratin risqan qaalu hadha alladi ruziqna min qablu. Loolu ana lan lay firi? Mu ni wa basira, bégalal, allazina, gaa yi nga xam ni, amanu, gëm nañ, wa amilu, te ñuy jëf, asaalihaatin, naafila yi ak farata yi, wala farata ak naafila yi, wala yu yiw yi. Wa basira, basira nag, basara bu fekkee dafa jublu ci aw yiw, bégal lay firi. Bu fekkee dafa jublu ci safaan bi, xamle lay firi. Comme que nag dafay bégle, moo tax dañ koy firee bégaleel. Moo tax mu ni wa basir, bégalal, alladina, gaa yi nga xam ni, amunu, gëm nañ, wa amilu, te ñuy jëf, asaalihaatin, farata yeeg naafila yi, ne anna lahum, naka ñeexal na leen, jannatin, aljanna, tajri, aji daw, min taxtiha, ci suufam, al anhaar, yol ngay yent. Jamu nahru daf koo def ay jamu anhaar, te dana ko tudd ca kanam incha Allah yan sew ndi la. Moo tax mu ni al anhaar mooy yol ngay yent yoo xam ni ruziqu, wërsëgal nañ leen ko, min ha, foofa, mina samaratin, tukkee ci ay meññit, risqan, muy wërsëg. Qaalu, ñu ngi naan, haza allazi, haza, lii de, allazi, mooy la nga xam ni, ruziq naa, wërsëgul loon nga ko, min qablu, ci njëkk. Mooy ñi nga xam ni ñoom ay jullit lañ, gëm nañ Yàlla, dañuy def yu baax yi, farata yi ak naafila yi. Boobaa ñooñu Yàlla dañ leen wërsëgal ci aljanna ay sewndi yoo xamante ni dafay daw, mu leen di wërsëgal. Bu ko defee nag gaa yi ñu ne: "Ah, lii de nga ñu daan wërsëgal ci àllaaxira, ci àdduna." Moo tax ñu ni ko ëllëg àllaaxira lépp luñ lay wërsëgal rek dafay nekk lu ñiru ak fii, loo xam ni bëggoon nga ko, dafay bokk ak ñam wi nga xam ni moom nga daan xam ci àdduna ngir mu mën a neex. Mais buñ la indilee leneen loo xamul rek, ngay gis ni loolu du la mën a neex. Moo tax melo bi benn la rek ak melow àdduna bi. Moo tax mu ni wa uutu, joxeef nañ leen, bii foofa ci ñam wa, mutashaabihan, ñuy aji ñiro. Mooy ñamu àllaaxira ak ñamu àdduna ñoo ñiro, lépp rek benn la, cafke gi benn la. Waaye li leen wutalee rek mooy ñamu àdduna boo koy lekk sax da ngay sonn, fokk nga togg ko, dem jëli safara togg ko, wala bu dee luñ la la nga rendi ko, wala nga dem di ko wuti. Coono boobu la ci daj amul àllaaxira. Foofu amul coono, amul dara, da ngay toog rek lépp dal lay fekk si foofu noonu ci aljanna. Nag ñoom jullit ñi, ñi nga xam ni gëm nañ, walahum, ñeel na leen, fiha, foofu ci aljanna, azwaajun, ay jabar, mutahharaatun, yëd yun laabal wëlis ay mbërëg wala sax ay gising. Mbërëg yooyu, jigéen yooyu duñ gis mbërëg, duñ gis dara, ñoom dañoo set. Azwaaj nag moom moo war a nekk jamu zawj, ndax zawju mooy jëkkër, te jëkkër mëntu nekk yu bari, moo tax benn rek la mën a nekk. Moo tax jamu bi Azwaaj lay doon, mu nekk ay jabar, moo nga xamante ni jabar mën nay dem ba ñeent. Moo tax daf koy jamu bi azwaaj lay doon. Zawju amul jamu ndax moom benn rek la mën a doon. Moo tax mun waxum ñeen na leen fiyaa foofu ci aljanna xaaliduuna, ñu da way béel. Nekkul ni da ngay dugg aljanna rek génnaat, waaye fa ngay sax danga fay béel. Moo tax mu ni wa xaalidiina, ñi da way béel foofa. Waxum ñeen na leen fiyaa foofa ci aljanna xaaliduuna, ñi da way béel. Loolu lay wax ni ka masalil ankabut, inna Allaha la yastaxyi an yadriba masalan. Bàyyi na wax jooja, mi ngi dugg ci li nga xam ni mooy yéeféer yi dañ daan toog di wax ni ah, Yàlla daal waxut fi dara, xam ngeen ni lii du waxi Yàlla, ndax Yàlla du toog fii di léeb ci ay weñ ay yoo, xam ngeen di lii du waxi Yàlla. Waay ak Yàlla ni màggee ni mu rëyee, dana toog di léeb ci ay weñ ak ay yoo. Yàlla da leen di xamal ni ne nag Yàlla mën nay léeb lu gën a tuuti ci loolu, mais léebam yooyu yépp dafa xam xikma. Yàlla bu bëggee jubal aw nit wala mu bëgg réeral aw nit, dafay indi benn sabab boo xam ni nit ki dana ci réeree, ku ci nar a texe xaddi rek danga ci réeree, waaye tim nit ki dana ci jubee. Moo tax léegoo-léeg ngay gis benn xew-xew dal di am, ñu bari ci xew-xew boobu la ñuy jubee, ci la ñuy réeree. Léegoo-léeg benn wax dal di jóg, moo xam waxi kenn ci jullit yi la wala waxi kenn ci yéeféer yi. Su ko defee nag ngay jéem a wax ci wax jooja, léegoo-léeg nga wax ci wax joo xam ni waroo ko woon a wax, nga am ci bàkkaar ba Yàlla mën na la ci mbugale. Léegoo-léeg nag nga waxee ci wax joo xam ni ca ngay texee faw. Moo tax war nañuy bàyyi xel ci yenn sabab yi. Benn mbir Yàlla da koy def ngir jubalee ci ñu bari, waaye tim dal ci dëngee ñu bari, ñu bari dëngee ci dal ci texe adilo. Loolu lay Alquran di wax ni yéen ñi nga xamante ni yéen ni Yàlla de rus na di léeb ci ay misaal, di jox ay misaal ci ay yoo ak ay weñ yu xeebu yooya. Yàlla di leen di xamal ni inna Allaha, naka Yàlla, laa yastaxyi, di kersu, an yadriba, di sadda, masalan léeb, maa baudatan, lu mel ni sax yoo, fa maa fawqaha, wala sax lu ko gën a tuuti. Loolu la ay akbaru minha, ay laa yatruku bi bayaanihi lima fihi min al xikma. Mooy xikma bi ci nekk Yàlla du ko bàyyi mukk di ko nettile. Mooy lu ci mel ni yoo wala lu ko gën a ndaw sax, man rusuma di léeb ci lu mel ni ci loola. Ndax dañuy wax yoo am na loo xamante ni lépp lu ñay yor rek yoo yor na ko ba yoraale loo xam ni sax ñay yorut ko, mooy ay laaf. Ay laaf yoo moo ngi ko yor te ñay yorut ko, te ñay lu mu rëy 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 rëy, yaa ngi dégg, yoo yor na loo xamante ni ñay yorut ko, te yoo dajale na lépp lu ñay yor. Loolu rek xikma yoo la. Loolu lay wax ni fa ama alladina, ndaal gaa yi nga xam ni amunu gëm nañ, fa yaalamuuna, danoon xam ni annahu, naka léeb boobu may léeb, alxaq mooy dëgg. Léeb boobu may léeb ci yoo, xamal ni loolu mooy dëgg. Min rabbikum, mi ngi bàyyikoo ci suñ borom. Léeb boobu Yàlla moo ko wax. Waaye wa ama alladina, daal gaa yi nga xam ni kafaru, weddi nuñ, fa yaquluuna, ñuy wax ni maada araada, ana lan la Yàlla bëgg, maada araada, ana lan la bëgg, allahu Yàlla, bi haada, ci lii, masalan bii léeb, bi haada masalan, ci bii léeb, Yàlla lan la namm ci léeb wi? Ñoom loolu la ñuy laaj, ñoom yéeféer yi. Waaye ñi nga xam ne duñoo gëm, ñoom bi ñëwee jéemuñu laaj sax ni Yàlla lan la ci bëgg, mais dañ koo gëm mubashara. Loolu dëgg moom mooy ak texe, mooy soo naree texe Lépp lu ñëw rek danga koy daal di gëm fa Yàlla. Waaye soo naree texeat yi, foog ngay lijjanti la nga xam ni waroo koo lijjanti ba far texeat ci. Loolu lay Alquran di wax ni yuddillu dina réeral bihi ci léeb woowu kasiiran ñu bari, wa yahdi waaye dina jubal bihi ci léeb woowu kasiiran ñu bari. Loolu laa wax ma ni léeb woowu nga xam ni Yàlla dafa xam xikma, mooy daf cee bëgg a xamee ana ñan ñooy ñi ko gëm, ñan ñoo gëm li nga xam ni mooy waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Alquran ci Yàlla la bàyyeekoo, ak ñi nga xam ni gëmuñ ko dañ koy weddi. Nekkul ni da ngay wax ni gëm naa rek Yàlla bàyyi la ak sa coobare, mais fokk rek mu lay tes sa xool ndax sa imaan bi dëgër na. Ci léeb woowu nag ci la xamee ñi ko gëm ak ñi nga xam ni weddi nañ ko. Moo tax mu ni wa man yuddil wa maa yuddillu du réeral nag bihi ci léeb woowu illal faasiqiina ndaree way génn ñi topp. Faasiq yi rek, ñi nga xamante ni ay faasiq lañ, ñooñu rek ñoom ñoo ciy réeree ndax naru ñoo texeaat yi, ndax dañ leen di yombalal yoonu weddi ak yoonu texeaat yi. Wa kullu muyassarun lima xuliqa la, ku nekk rek Yàlla dafa yombal lim bind sab téere. Bu fekkee da ngaa war a nekk ku texe, Yàlla dalay yombalal nga gëm ku texe, di dégg lu loo xamante ni loo gis rek da nga koy daal di gëm fa Yàlla. Bu fekkee da ngaa nekk koo xamante ni da ngaa nar a texaat yi, Yàlla dalay yombalal ngay weddi rek dëgg ak bañu topp dëgg. Loolu lay wax ni alladina gaa yi nga xam ni nag yanquduuna dañuy firi ahadallahi kóllëre bi Yàlla. Ñi nga xam ni ñoom dañuy firi kóllëre bi Yàlla mooy waa banu Israil, nga xam ni Yàlla defal na leen ay xéewal yu bari ngir lan? Pour rek ñu gëm ko. Yàlla lim defal xeet woowu defalu ko benn xeet, ñoom waa banu Israil, mais terewut ñu gëm Yàlla ngir seen ak texaat yi. Loolu lay wax ni ñi nga xam ne dañuy firi kóllëre rek Yàlla min baadi misaaqihi, gannaaw sama kóllëre, gannaaw ak kóllëre moom Yàlla. Yàlla jàpp na leen kóllëre, mais ñoom dañoo firi kóllëre rek Yàlla. Wa yaqta'uuna ñuy dagg maa amara ca la digal na Allahu Yàlla bii ci ñoom an yuusala ba jokk ko, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom Yàlla daf leen woon jokk leen li nga xam ni moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al iman ak na ngeen am kóllëre, waaye dañ koo dagg. Wa yufsiduuna ñu yàq fil ardi ci suuf, ulaika ñooñu gaa yi hum ñoom alxaasiruuna ñoo di way perti. Ñoom ñuy dox ci suuf si di yàq ci ay moy Yàlla, yaa ngi dégg de, ak di jeng walis imaan, di gëm li nga xam ni mooy waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu lay wax ni kayfa takfuruuna, ana naka ngeen di weddee billaahi ci Yàlla, wa kuntum te nekk ngeen moom ya nekk ngeen nekkoon ngeen am waatan di way dee, nekk ma niyu, te fekk boobu sax dee ngeen ci seen ndiggu baay. O fa ahyaakum mu dundal leen ci seen ruhumu ndey, mu def leen seen biir yaay yi, mu dundal leen foofa. Summa yumiitukum topp mu rayaat leen ginnaaw bi ngeen dundee ba seen diit jeex, mu rayaat leen. Summa yuhyikum topp mu dundal leen gannaaw bi ngeen deexee, mu dekkil leen, moom moo leen dundalaat. Summa ilayhi topp ci moom de turjauna ngeen di dellu. Topp nag ñépp rek ci moom la ñuy dellu de. Kanaa xéewal gi nekkul loo xamante ni gis ngeen ko. Ana lam moo leen tere ngeen jàpp sama kóllëre? Loolu la Alquran di wax ni bàyyi na wax jooja. Mu ni huwa moom Yàlla, mu ni Yàlla kooku moom mooy kan? Mu lay xamal ni nag bu fekkee xamoo Yàlla, huwa moom Yàlla allazi mooy ka nga xam ni xalaqa bind na lakum ñeel leen maa fil ardi lépp lu nekk ci suuf Yàlla moo ko bind, lépp lu nekk ci kaw tamit Yàlla moo ko bind, jami'an nag mboole seen, xamut benn exception boo xamante ni dañu ni lii Yàlla moo ko bind, lii bindul ko, lépp rek Yàlla moom moo ko bind. Summa stawa, jalaal nee na topp mu jublu. Istawa luxatan dafay firi yemoo, mais luxul quraan yi bokkut ak luxul arab. Alquran dafa am luxay boppam. Moo tax bu fekkee da nga dégg luxal arab rek nga ñëw nga ni da ngay firi alquran, da nga daal di yàq wala nga jaxase maanaa yi. Waaye summa stawa, jalaal nee na topp mu jublu ila samaa yi jëm ci asamaan, fa sawaahunna mu bind leen. Ñu ngi firi mu yemale leen, waaye mu bind leen lañ koy firi, loolooy luxa ja.
Sabaa samawaati, ñuy juróom ñaari asamaan. Wa huwa, moom Yàlla nag, alimun, aji xam la, bi kulli shay'in, ci bépp mbir. Yàlla amul dara lum réeree lu ko daggee asamaan alaxira, amul dara lu ko ci réeree, Yàlla xam na lépp. Loolu la ñuy wax usuli yi ne yi dañu ni kulli googu kullu istigraax la, ndax dafa am lu ñuy tuddee kullu ak kulliya. Dafa am kullu bu ñuy tuddee am maqsuus, am kullu goo xam ni dañ koy tuddee al am mutlaq. Kullu am maqsuus, ñu ni kullu, bépp kullu boo xam ni dafa jëm ca Yàlla rek, kullu googu istigraax la, lépp lay labal. Am na kullu boo xam ni dafay ñëw wax lépp, waaye namu ci lépp, nekk lenn la ci nam. Mën naa ci indi ay misaal, comme bu fekkee da nga ni inna Allah wa huwa bi kulli shay'in alim, Yàlla xam na lépp, loolu kullu istigraax la. Waaye bu fekkee da nga ñëw nga ni kullu aynin zaniya, wala sax am na ñu ni kullu nafsin zaiqatil mawt, kullu nafsin zaiqatul mawt, bopp bakkan bu ma bépp bakkan rek dana mos dee. Te am na ñu ni Isa wax nag Yàlla di wax ni taalamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsik, xam nga lii sama bakkan bi, waaye yow xaw ma lii ci sa bakkan. Kon am na bakkan yoo xam ne duñ dee. Ba pare tamit ba ñu ni kullu aynin zaniya, bépp bët rek day njaaloo. Kullu googu kullu am maqsuus la, ndax dañu ni bëti yonente yi duñ njaaloo, ndax boo ni kullu googu ñëpp rek, kon yonente yi sax dañ ciy bokk. Alquran mi ngi wax ni tudammiru kullu shay'in bi izni rabbi, mu ni mooy niti aad yi nga xam ni ngelaw loolu doon damm seen nit ñeeg seen bâtiment yi. Booba ngelaw la def ñëw, mu ni tudammiru, dana damm kullu shay'in, bépp mbir boo xam ne nekkoon na foofu. Ñu ne woon Kaaba gi mi ngi foofu, mais laalut ko. Medina mi ngi woon foofu, mais laalut ko, mais genn wàll gi rek la yàq. Kon kullu dana ñëw nekk am, nekk maxsuus. Ba yenn ulama yi ñu ni kullu bidaatin dalala, moom it noonu la mel. Kullu googu nekkul bépp li nga xam ne moom mooy bidaa rek réer la. Bu boobaa am na bidaa yoo xam ne bu fekkee day delluwaat ci diine ji wala dellu ci lislaam, bu boobaa dana fi toog, lislaam dana ko nangu. Moo tax ulama yi di wax loola. Loolu moom mooy li nga xam ni indiwoon nañ ko tey ci tafsir, di baalu àq, di baxal ñëpp, di wax lépp loo xam ni def nañ ko muy ay njuumte, ay yàq, ñu ngi koy jéggalu, di wax suñu manki la ak ñàkk fasaxa, ñàkk xam-xam. Mais lépp lu ci jub ak lu ci rafet ci Yàlla la, mi nga xam ni moo xam lépp, moo mën lépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا هلال أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار.